Subhanahu wa taala moo lay fayal boppam. Kon jàpp naa ni tey jii bu ma déplacé woo Dakar ñëw fi, na nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko ñëw na fi, na nga xam président de la République ñëw na fi, président Assemblée nationale ñëw na fi. Bi may ñëw, ma ànd ak ku ñu wax Cheikh Ngom, nga xam moo nekk suñu coordinateur départemental de nekkal fi askan wi, ak mboolem ñoo xam ñoom lañu liggéeyandoo pour que xam ni incha Allah daan adhéré si li ngeen di jox muy nekk ambassadeur de diaspora. Am naa si mbégte parce que ku ne xam ne ni diaspora bi samay fans lan, mais waa Thiès tamit samay fans lan ak waa Sénégal. Képp ku ma bëgg, képp ku ma sopp, na nga xam ni tey jii boo ñëwee amoo am fi kër, na nga xam ni jàppale nga Cheikh Abdou Bara Dolly, jàppale nga premier ministre, jàppale nga président de la République li nga xam mooy développement Sénégal. En tout cas, c'est vrai, merci, sama xol sedd na baax, jërëjëf, salaam.
Jotaayu immobilier, agence immobilière, su ma ci teewee, c'est parce que ki tax ma teew ci amul dossier tribunal, c'est parce que dafay jubal.
Maître nga ni.
Waaw.
Maître.
Loolu moo tax ma teew ci pour soññ ko, moo ñi mu àndal yépp. Lu ñu doon jubal benn, nañ ko jubal fukk, ndax ñi nekk seen ginnaaw wóolu leen, te seen alal ñu koy ñaq, te alal ju borom ñaq àq la. Loo koy dugal dafa war a doon loo xamante ni borom du ci am benn jafe-jafe. Kon Fabel Immo, yàlla na Yàlla teg ci loxoom, yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral yoon wi ngeen nekk, bu leen ko wàcc. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen bu baax a baax. Suñu jarbaat bi nag, Yàlla dëgëral ko lépp lu mu namm ci ay waajuram, ci ay mbokkam, Yàlla dimbali ko ci, ndax bokk na ci li tax ma fonk ko. Man ku bëgg sa mbokk, bëgg naa la.
Ndeysaan.
Waaw, ku bëggul sa mbokk, au ak yow benn wax.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu nag sama jigéen bu baax bale.
Alima Ndione.
Alima Ndione. Di sama mbokk taalibe, ma sopp ko ngir Sëriñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu. Bu génnee télé, sama doom yi dañuy daw ñëw ni ma Alima moo génn, Alima, ma daw ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, may ko barke ci li muy liggéey. Honorable yi, ñu ngi koy gërëm, kàddu yi rafet na. Nit ku baax la, nit ku am yitte ci ay nitam la. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, yàlla na Yàlla fay ko yiw.
Amiin.
Yéen ñëpp, yàlla na Yàlla fay leen ci seen taxawaay.
Waaw, suñu teewaay fii, c'est juste pour matérialiser soutien ak félicitation, encouragement si Fatou Diop, parce que xamuñu ko woon, mais comme prix Ràññee ni muy fonctionner, jury bi dañu am ay suggestions yu bari yu amaane si moom. Bi ñu laajtee, parce que dëkk boo ñëw da ngay am bunt. Cheikh Anta Diop bi ñu représenté fii nekk Thiès RFM ak Khadim Sam, ñu laajte leen ne leen ndaw si mooy kan, ñu expliqué ñu, wax ñu lu muy liggéey lu am solo. Loolu nag ñu relevé ko, jox ko président jury bi, docteur Malick Diop. Ci loolu nag dañ ko retenir, jox ko prix Ràññee. Ne ko wax nag prix Ràññee sas la, parce que fi mu nekk Fabel ak Ràññee seen image day collé, fu mu dem dañuy xam ne ràññoo nañ. Di ko ñaax lu mu tegoon tànkam benn mu yokk fukk, parce que fi mu nekk nii kat dañu bëgg fii ñu joxoon prix Ràññee, à savoir les honorables ak maire Thiès sax yëpp ñu leen jox feex déwén ñu sant ko fu gën a raw.
Incha Allah.
Di ko ñaax daal fi mu teg tànkam yokk ko, Yàlla suturaal ko, aar ko ba ni mu bëgg a démocratiser foncier au niveau Sénégal, Yàlla matérialisé ko. Ñu ngay gërëm di ko sant, jërëjëf, merci.
Nuyu yéen ñëpp, di leen baalu àq. Tey bis bi ni mu demee la. Tey bi ñu jógee ci cérémonie bi, dañuy dem sur le terrain. Waxoon naa leen ne leen dinaa leen indi foo xam ne nii dina am ndox, dina am courant, nit ñi dëkk nañ ba pare. Waxoon naa leen tey lu waaye am am terrain. Ñëpp a jàppoon ni tey fii ma dugg tey muy croisement, ñu koy wax kër sëñ Jibi, xalif général sëñ Alpha Thiombane, mi ngi ci biir di ma dégg. Démb ci guddi laa fi jóge ñëw ziyaar si ko, parce que tey bisam la, tey bisu cantam la. Comme ni ngeen ko gisee nii tey, xam naa ni mi ngi may dégg. Démb dama koo ziyaar si, mu téye sama loxo, ñaanal ma, ne ma dëkk bii, ma ne ko waaw, mu ne ma li nga fi bëgg moo fi am. Booy dugg ci dëkk, ne la boroom dëkk ba teeru. Su may dugg si, doomam ji moo may teeru. Aliou mi ngi nii sama wet. Donc man dama leen di indi à chaque fois ci site yu ngeen xamante ni du ngeen fa tabax mukk bañ ne leen déedéet, wala ngeen samp ba borne mukk, du ngeen fa bar samp borne bañ sempi ko, jamais au plus grand jamais. Donc tey fii ma leen indi tey, boroom dëkk bee ma njëkk a dalal, moo ma ñaanal. Tey bis bi nii mu toll nii tey, ñaanam ci la bokk. Doomam a ngi ni taxaw, mën na ma seede. Démb dañoo indi woon ay moquette, indi ko ci jumaa ji ngir lal ko ci jumaa ji.
Yàlla seede na ni mu am ci kontante goo xam ni jàpp sama loxo bi, ñaanal ma ñaan goo xam ni biig ci guddi bi ma tëddee laa xam ni démb am na fu ma jógee ak jàkkaarloo naa kilifa. Ba tax na maa ngi koy ziar bu wér, sëñ Jibi Combaan, maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral taxawaayam. Di sant waa croisement yëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, bàyyiwuma kenn, jeune croisement yëpp. Wax fa dëgg Yàlla, commencé ko ci buntu bi muy Aliou miy taxaw. Aliou, neel sa papa kontaan naa, neel sa papa ñaani yegsi na. Démb ci guddi laa fi ñëw, mu téye sama loxo bi, téye na ko lu mat 30 minutes, ñaan na la mu ñaan. Yow xam nga, man xam naa, ñi ma àndaloon xam nañ la ma dénk. Yow xam nga, man xam naa, ñi ma àndal xam nañ. Kon donc su ma nee bërët ànd ak convoi, ci moom laa njëkk a ñëw, ndax biig ci moom laa jóge dem tëddi. Tey su ma xëyee ci moom laa njëkk a ñëw. Tey site bii ma leen di présenté, ñu naan ko Access, ñu naan ko Baraka City. Comme ni ngeen ko gisee nii, am na ndox, am na courant, gars yi dëkk nañ ba pare. Site la boo xam ne nii c'est très accessible. Tali bii raara bii ñu taxaw nii, incha Allahu rabbi dañ koy goudronné, te tali bi moo génnee ji ba Tiwaawan. Tey yéen a ngi ci zone bi nga xam ni zone yi sës ci autoroute à péage Dakar Saint-Louis bi la. Site bii ñu taxaw, c'est à 10 minutes, 10 à 15 minutes de Noto. Bu ñu nee Noto nag mooy géej gi, bu ñu nee Noto mooy plage, mooy géej gi. Route secondaire yi nga xam ne ñoo rattaché wu ci VDN 3 bi, ci ngeen taxaw nii. Donc site gënu koo accessible. Bu ñu nee VDN 3 nag mooy autoroute à péage Dakar Saint-Louis bi, mooy prolongement bi. Kon donc ma leen di conseiller à ce que ngeen gaaw ci investir bala moo jafe, ndax nañ waxante dëgg, ku ne gisoon na fi zone Kër Massamba Gueye, ku ne gisoon na fi zone Kër Thiem, ku ne gisoon na fi zone Kër Baara, tollu woon na guddi yoo xam ne 300 000 nga am ko. Waaye bi péage bi Ila Touba bi ubbee, bi Ila Touba bi ubbee, tey boo fa duggee, tant que dóoroo ay millions ci table bi, doo ko am. Kon donc profité leen ngeen investir fii nga xam ne ñoo jege autoroute bi ba pare jege géej gi. FGS indi la ko fii, yaa ngi fi fekk des terrains de 200 mètres carrés, papier bi notification impôt et domaine. Boo ko jëndee ba pare bañ defal la sa nikat, ñoo lay toppatoo de ci lépp. FGS indi la ko à 1 million, 1 million, 1 million nga am terrain boo xam ni am na ndox, am na courant, nit ñi dëkk nañ ba pare. Ndax jaamu Yàlla yi bu ñu sañoon ku nekk da ngay am sa këru bopp, waaye doola yamul, doola yamul. Boo amee kër goo xam ni nag am na ndox, am na courant, dawal boo ko jëndee nga la waay loo am, demal nga fondement élevé. Boo paree defal say zinc wala nga monter say porte zinc, nga dem dëkki. Suñu samaa ko gën te kër sa këru bopp. Jamono metti na, dëkk kër yi xat na, ba stress bi bari na. Man de ma dëkk fii moo ma gënal fuuf ma dëkk foo xam ne chaque weer ñu may fëgg, may fay 200 000 wala 150 000, ak fi jamono ji toll, weer ak moroomam ni mu jege woote. Donc nga ñëw fii am fi terrain boo xam ne li ma leen di wax à chaque fois, FGS agence la, entreprise la boo xam ni agence immobilière la, quincaillerie générale, ameublement, électroménager. Boo jëndee sa terrain ba pare, dañuy jàpp ci sa loxo yóbbu la ci Fabel quincaillerie générale. Loo am sànni fa. Bu matee 10 tonnes, 10 tonnes ciment jëlal, bu matee 10 tonnes fer, lu mu mat jëlal, nga commencé fondement. Boo fondement yi ba pare, loo amaat sànni fa. Boo paree nga def sa élévation. Boo paree kuuleel nga la waay, boo kuuleel monteel say porte zinc te daw dëkki. Maa lay accompagner ci sa NICAD, maa lay accompagner ci sa procédure yëpp, te bu la neexee ma accompagner la ba nga tabax. Man ak samay client, clé en main laa seq ak yéen. Donc bu ngeen ñëwee sama bureau, bu ngeen nee Access City, ma ubbil leen plan bi. Yéen ñi bëgg angle, yéen ñi bëgg mitoyen, yéen ñi bëgg deux jumelés, trois jumelés, quatre jumelés, yéen ñi bëgg lot de 10, lépp lu ngeen fi bëgg am na fi. Donc site bii ma ñëw di leen présenter, mi ngi nekk ci wetu autoroute à péage Dakar Saint-Louis bi. C'est des terrains de 200 mètres carrés. Papier bi notification impôt et domaine la. FGS indil la ko prix promo à 1 million. 1 million nga am terrain boo xam ne nii am na ndox, am na courant. 1 million, 1 million képp. Ba pare li ci gën a neex mooy ñi nga xam dañoo bëgg a investir ci poulailler, ñi nga xam dañoo bëgg a investir ci élevage, lépp lu ngeen fi bëgg a def, ñi nga xam dañ fee bëgg a def ay dépôt, ñi nga xam dañ fee bëgg a def ay usine de production, yéen ñëpp maa ngi leen di invité ci site bi. Parce que y a de premièrement am na ndox, am na courant. Deuxièmement, site bu am sécurité la.
Troisièmement, nit ñi dëkk nañ ba pare, doone mukk fekk ma fa nit. Moom moo nekk première position ci kaw tali bi nga xam moo jëm directement ba ci autoroute à péage Dakar Saint-Louis bi. Donc man su ma doon yéegi ji péage bi, damay génn sama kër rek, jël tali bi tout droit, yéeg péage bi, dem Dakar wala ma dem Saint-Louis. Tey zone bi damay génnaat, dinaa dem ba fële expliquer. Zone bi ma leen indi tey, c'est des terrains de 180 mètres carrés. Papier bi notification impôt et domaine la. FGS indil la ko à 1 million 500. Site bi moo tàmbalee li ko dalee ci tali bi jëm ba ci chantier yee ngeen di gis, lépp ci site bi la bokk. Bu ngeen fi taxawee nag, lu ngeen gën a avancé ngeen di gis féex mi di gën a ñëw, parce que c'est à 10 minutes de Noto. Géeju Noto bi mi ngi nii. Su ma doon dem Bambilor aussi, mën naa bañ a wuññeekuwaat di duggaat Thiès, damay def nii tout droit dem jëli ji Bambilor, muy axe Noto Kayar Bayaax bi. Voilà, donc tey fi ma leen di ñëw di leen présenter tey, maa ngi nuyu waa diaspora bi parce que ñoom ñoo fi ëpp, waa Paris, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Donc site bi mooy plan am disponible na, ñu ngi ko lotissé des terrains de 180 mètres carrés séparés par des rues de 10 mètres et des boulevards de 15 à 29 mètres, parce que dafa dend ak autoroute à péage moo tax. Papier bi impôt et domaine la, boo ko jëndee ñun ñoo lay accompagner ci sa mutation, ci sa NICAD, ba keroog ngay dugal sa bail individuel. Donc FGS indil la ko à 1 million 500, parce que ku ne xamoon na Bellevue 1 million 800 la doon jar. Bellevue 1 million 800 la doon jar. Tey nag dama leen koo indil promo. Promo bi mooy lan? Ah ah, ma def ko.
Waxee dar loxo dar gémmiñ.
Ah, da nga xam ni nga nekk ci wetu tali bi, am 180 mètres carrés, notification impôt et domaine, 10 minutes nga laali géej gi, ñëwaat dugg sa kër.
Ay 5 millions lay jar rek.
Ay Mboro.
Ah.
50 yi yëpp jege.
Ay Mboro 50.
Loolu
10 minutes nga laali géej gi, waxuma dara, mais ndugg bu baax ngay lekk, parce que Noto ngi nii.
Jën bu bees.
Jën bu bees.
Waaw.
Kayar a ngi nii.
Ah.
Ah, pour yéen ñaata laa ko war a jaayee?
7 baax na, 7 millions baax na.
Ay 8 millions yooyu. Ay 8, waaw, 8 baax na.
Waxal ay waxal gaaw, maa ngi lox.
8 baax na, 8 baax na, waaye nag ñoo ngi ci promotion.
Ah, déglu leen ko kon.
Bàyyi li ma ko jaayee fee, naa ci tegaat kii rek.
Loo koy jaayee kon?
1 million 200.
Loolu maye la, loolu maye la, maye maye.
200.
Waaw, dañuy maye.
Tey ci bisu promo bi.
Jaay ñu dañuy maye.
1 million 200.
1 million 200. Ma jox la terrain, ma jox la terrain bi nga xam ni site bi première position la ci kaw tali bi.
Waaw.
C'est des terrains de 180 mètres carrés, notification impôt et domaine.
Waaw.
10 minutes nga laal géej gi, ñëwaat lekk ndugg bu frais, lekk jën yu bees tàq.
Fii.
FGS indi la ko à 1 million 200 ci bisu tay bii, ci bisu tay bii.
Xoolal ma foofa xàmmee.
Ci bisu ah ci bisu tay bii. Te li ci gën a neex mooy bu la fi 17 heures fekkee doo bëgg a ñibbi. Féex mi la fii dal amul fenn.
Géej gaa ngi nii.
Ba pare li gën a neex dafa am hauteur. Site bi niñ fiy liggéeyee noor noonu lañ fiy liggéeyee nawet. Ni nga fiy duggee noor noonu nga fiy duggee nawet. Te li ci gën a neex mooy boo fi tabaxee R+1 da ngay mel ku nekk R+2. Bu leen neexee avancé leen ngeen tiim, yéen a ngi tiim dëkk bi yëpp. L'étendue bi yëpp yéen a ngi koy tiim. Donc mi ngi noonu.
Waaw.
Thiès, première position ci kaw tali bi jëm directement ba ci autoroute à péage Dakar Saint-Louis bi. Des terrains de 180 mètres carrés. Notification impôt et domaine.
Léegi Khady.
FGS indi la ko à 1 million 200.
Khady, xam nga lu ma bëgg, Fatou?
Waaw.
Damaa bëgg ñu avancer nànk parce que am na ñoo xam ne leen dégguñu li.
Tali bi ngeen def mooy axe Noto Kayar Bayaax ba Bambilor. Donc terrain bi ngeen ñëw tey, site bi ngeen ñëw tey, booy dem Tivaouane dafay yomb, booy dem Saint-Louis dafay yomb, booy dem Dakar da ngay yomb. 10 minutes nga dugg ci géej gi, ma indil la ko ci ñaata? 1 million 200. 1 million 200 ma jox la terrain 180 mètres carrés, papier bi notification impôt et domaine. Te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee boole koog sa frais d'enregistrement, indi ko agence ba, ma jël say papier yóbbu ko, mutuel la ko, déposer la sa NICAD, génn ngay doog a ñëw jël. Donc li ma leen di wax mooy maa ngi leen koy conseiller, site la boo xam ni day rafet résidence, dafay rafet pour ñu bëgg a def hôtel, dafay rafet ci ñi bëgg a dëkk. Am na ñoo xam dañoo bëgg environnement bi, te site bi boo nawet jotee ba nga ñëw fi ba tiim environnement bi, sa xol day set. Site bi bu 17 heures jotee boo fi taxawee féex mi lay dal, doo bëgg a ñibbi. Kon gaaw leen gaaw, bariwul, ngeen profité ci am ci le maximum. Tey di leen wax ni kat yegg si nañu.
Ma ñaanoon ndox sànq ba bañ.
Voilà, donc site yi tey dama ko kii rek tënk parce que heure bi moo tax ak cérémonie bi, mais ëpp na yi fuuf. Mënoon nañoo xëy tey fi may njëkk a commencé ak yéen. Su ma daan génn di dem visite, su ma génnee bureau damay dem fi nga xam ne moo di côté autoroute à péage Dakar Saint-Louis bi.
Dëggal côté autoroute à péage Ila Touba bi mooy entrée Thiès. Ñu am fa trois sites. Premier site bi moom la ñuy wax Al Amin, c'est des terrains de 200 mètres carrés. FGS indi la ko à 2 millions 500, nga mun koo fay si trois tranches. Bu ñu jugee Al Amin, dañuy dugg Lamp Fall. Lamp Fall, c'est des terrains moom it de 200, 225 mètres carrés. FGS indi la ko à 2 millions 500, inscription 300 000, chaque mois 100 000, durée 22 mois. Bu ñu génnee foofu, ñu dugg Horizon. Horizon, c'est des terrains moom it de 225 mètres carrés, 15 sur 15, nekk ci wetu autoroute à péage Ila Touba bi, jege ndox, jege courant, kër dëkk nañu ba pare. FGS indi la ko à 2 millions, nga mën a inscrire 200 000, chaque mois 90 000. Bu ñu génnee foofu, ñu dugg ZAC de Thiès. Bu ñu nee ZAC de Thiès, ne contournement bi. Bu ñu nee contournement bi, ne l'autoroute à péage Dakar Saint-Louis bi. Ku ne contournement bi, ni route de Tivaouane. Ku ne contournement bi, ne université Iba Der Thiam. Waaye ku ne contournement bi, ne marché poisson bi. Ma indil leen fa site bi ñu naan ZAC annexe ak xaajal leen ma.
May leen kii bi, yoon bi.
Mu connecté wu.
Voilà.
Voilà.
Merci.
Ma indil leen fa des terrains de 300 mètres carrés, papier bi notification impôt et domaine. FGS indil la ko à 1 million 800. Moom mi ngi nekk derrière usine seen Iran, boo rombee salle de foot bi. Beneen bi ci toppaat muy cité de Renaissance, c'est des terrains de 250 à 300 mètres carrés. FGS indil la ko à 500 000 francs. Donc site yooyu yëpp disponible na tey heure bi, te damay sóoraale mag ñu ñu àndal te dañoo war a dawaat dellu Dakar, moo tax ñu yemale fii visite bi. Mais site yëpp a disponible, ndax bu ñu nee Ila Touba bi ni Mbourkat, bu ñu nee Ila Touba bi ne Smart City, bu ñu nee Ila Touba bi, ku ne yëg na ni projet TER bi mi ngi waaj a dugg si. Donc ma leen di waxaat rek ne leen ak FGS di ngeen investir ba doyal, ak FGS di ngeen wut dëkkuwaay en toute sécurité. Gannaaw ba ma leen limalee sites yi disponible yëpp, gannaaw ba ma leen limalee sites yi disponible yëpp, maa ngi ñëw tey di leen présenter site bi nga xam ne nii gis ngeen ko bi ñu jógee ci tali bi ak fi ñu yegg si. Site boo xam ne nii bi ngeen fi dugg si, ndax dama koy wax à chaque fois, bu ngeen duggee ci site fekk nit ñi di tabax, xel war naa dal. Bu ngeen duggee ci site gis jàkkaarloog borne yi, xel war naa dal. Bu ngeen duggee ci site gis résidence bële, xel war naa dal. Bu ñuy wuññeekuwaat di ñibbi, yéen a koy gisal seen bopp. Bu ñuy wuññeekuwaat génn fii di ñibbi, dee leen xool seen côté gauche, di ngeen gis ay maison témoin yoo xam ne mi ngi phase finition, ñu ngi commencé peinture. Foofu mooy Sicap bu Thiès. Site bi ak Sicap ñoo taqaloo. Tey ma ñëw di leen présenter des terrains de 150 mètres carrés, notification impôt et domaine, terrain yoo xam ne nii gars yi commencé nañoo tabax. FGS indil la ko à 800 000 francs. 800 000, 800 000 francs. Non, waxuma 1 million 500 de. Waxuma 1 million 500 de.
Da ko wàññi.
Ah.
Da ko wàññi, n'est-ce pas?
Dama ne.
Waaw.
Newuma 1 million 500. Waxuma 2 millions. Waxuma 1 million 800. Dama ne fii ngeen ñëw tey, ngeen jàkkaarloog sama jàmbaar yee ñuy tabax. Maa ngi koy wax naan ko neel kii dinañ ko indil ay dëkkandoo, ndax man de li ma leen doon wax sànq rek ca terrain yële, ma ñëw dëkk fii am sama jàmm moo ma gënal ma dëkk foo xam ne chaque weer ñu fëgg ma. Jàmm bu sañoon kenn du xaawi suturaal, te kër sutura si Yàlla la, moom lañ suñu borom cërale pour ñu ciy suturlu saa su nekk. Ndax boo liggéeyee wala nga yendu àll, sa xel bu ngoon jotee wala guddi jot, sa xel du dee fudd sa kër, daw ñibbi sa kër rek dem tëddi. Donc li may wax, suñu samaa ko gën kër sa këru bopp, te jamono ji toll na foo xam ne dafa metti te day gën a metti. Amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Àdduna metti na de, waaye day gën a metti. Nañuy sóoraale njaboot gi nekk suñu ginnaaw. Waxoon naa leen ko sànq ci baas bi, nee naa leen ñay buy xàll doom yaa tax. Waajur bu sañoon fa mu jaar, métit ba mu daj, doom du ko mus a daj. Waajur ba bu sañoon Ndax kër dafa doon loo xam ne suñu borom du ñëpp la ko mooñaaleel. Nit mën naa nekk jàmbaar lool, nekk liggéeykat lool, di ñafe ba mu juddoo ba tey, te suñu borom du ko may kër. Waaye it suñu borom dina ko mooñaaleel takk ndeer boo xam ne dina màgg, liggéey, barkeel, tabaxal ko kër, dugal ko ci. Da leen ñaanal njaboot gi. Yéen it jeunes yi, da leen sabablu, parce que kër cërub Yàlla la, Yàlla moo koy mooñaaleel nit ki. Saa yoo jullee dee ko sabablu. Dara gënul neex guddi gi ngay fanaan, guddi gu njëkk gi ngay fanaanee sa këru bopp, da ngay naafile ba ba set te doo ko gëmee. Dara gënu koo neex, ndax di nga xam ne am na benn charge bu la wàcc. Nañ leen góorgóorlu ci njaboot gi, nañ leen góorgóorlu di organiser, di takk biir yi, di woor ci yëfi àdduna. Su ma nee woor mooy xew yi, su ma nee woor mais yenn yenn jotaay yi nga xam ne boo fa demee xam ne da ngay dépenser, mieux vaut que nga bañ faa dem te nga waajal sa bopp. 800 000 yi ngay denc, indi ko FGS, am fi terrain boo xam ni gisoon nañ fi Kër Massamba Gueye, 300 000 la doon jar. Guddi yi dugg fa à partir dañ naan la 9 millions, 10 millions, 12 millions. Pour nga am 8 ak 7, di nga dem ba ci AA yi fi sës si péage bi. Donc gis nga kër, gis nga suuf, alalu Yàlla la. Suuf rek la Yàlla may, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, te chaque année valeur am day yokk. Te secteur yi ma leen indi tey, xaar leen ba autoroute à péage bi ubbi, ba oto yi commencé fee jaar di yéegi ji, ngeen laajte terrain bi, di ngeen dar seen gémmiñ. Tolloon na ZAC de Thiès a ngi ni, nee nañu mooy Almadies Thiès. Tolloon na guddi yoo xam ne nii boo fa duggee, boo yoree 500 000 am terrain. Tey dugg fa, première tranche yi boo ko laajtee 25 millions jëm kaw lañ lay wax. Dernière tranche yi ci ngay amee ay 12 à 15. Te lenn mooy mun a am nit jëndoon ko, am soxla di la ko jaay, te boo ko laajee lam ko jëndee woon du ci weesu 1 million, 2 millions wala 500 000 ZAC de Thiès. Donc secteur yi ma leen di présenter, c'est des zones d'avenir. Nekkatu sax zone d'avenir, ndax zone d'avenir mooy foo xam ne kenn tabaxagu fa. Te ñëw ngeen ci site bi, fekk leen nit ñaa ngi tabax, te am na yeneen chantier yu nekk ci biir. Résidence baa ngi nee à côté. Donc fii boo ko jëndee, bu la neexee dès à présent, loo taaba taaba mën ngaa ñëw sot sànni ci, loo am mën ngaa ñëw sànni ci. Te waxoon naa leen ne leen FGS entreprise immobilière la, agence immobilière la, quincaillerie générale, ameublement, électroménager. Meuble yaa ngi ñëw semaine prochaine. Képp ku bëgg meuble, boo ñëwee di nga ko fay ci diiru 3 mois. Dama lay jox ngay daw di sànni ba mu mat, nga meublé sa kër.
Maa la ko wax.
Quincaillerie baa ngi fi. Ku mu neex, boo jëndee sa terrain ba pare, ma boole laa ki nekk ci quincaillerie bi, mu jël la dugal la ci base de données bi. Chaque weer loo am sànni ca. Kër kër yi mooy yor kër kër xatti du ko tabax.